Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Ginnaaw ba leen nuyoo, siyaar leen, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey nag ñu indi leen loo xamante ni ci wàllum bayre lay dox. Nit koo xamante ni dafa gis ne cofeelam ci diggante ak nit ñi dafay wàññeeku, wala mu gis ne nit ñi jubluwoon ko bu baax, wala mu gis ne buy jaay dara te nit ñi duñ ko bëgg, wala mu gis ne moom daal daa ñàkk bayre, bëgg am bayre, loolu saf nit ñi lool, na def lii. Da ngay bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni, comme nii nga ko gisee noonu nga koy bindee. Da ngay def wa alxaytu, def Muhammad, alayka Muhammad, mahabbatan Muhammad, def minni, noonu nga koy bindee. Ba pare diggante yi nga def ci wadduudu wadduudu wadduudu. Soo paree nga boole ko timiñ timiñ ak parfum boo xamante ne amul alcool, nga di ko sangoo par guddi. Heure boo sangoo ba pare nag, guddi gi da ngay wird. Ana lan ngay wird? Yaa ngi wird wa alxaytu alayka mahabbatan minni 313. Noonu nga koy def, def ko ab diir rek nga xool ba mu mat 7 fan. Danga gis na sa cofeel dana dolleeku ci nit ñi. Su dee jaaykat nga, nit ñi dana la jubu. Su dee dangay wax ak nit ñi tamit, nit ñi dana la sopp bu baax. Sa bayra daal dina yokk bu baax a baax, incha Allah. Lu am doole na ko ñëpp jéem a jëfandikoo, incha Allah.